بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala ashrafi wa akrami wa acdami wa atqaa cibaadillahi ajmain, Muhammad Ibnu Abdillah. Mbokki jullit yi ak fuñ mën di nekk ci àdduna bi, waa daaray Naylul Maraam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Kon ñuy ñaan suñu boroom mu nangul ñu waxtaan wi, di fàttali liggéey bi nga xam ne moo jëm ci daara ji, di jàngale ak tasaare xam-xam ak dimbalante. Ñu séddale ko ci ñeenti poñ, te mooy jàngale alxuraan ak yaatal ko, ak jaamu Yàlla, ak fexe ba ndaw ñi aw ci yoon, te it di dimbale li nga xam ne mooy communauté bi. Mooy ñeent yi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp ñu jàpp ci te Yàlla tax, ak niñ ci mën a jàppee rek, te xam ne daara wala jàkk mënta dem lu dul ne jaami Yàlla yi ñoo ci jàpp ci bépp façon, ci luy tax ñu mën a fay luyaas, luy tax ñu mën a fay courant, luy tax ñu mën a fay si ñuy jàngalekat. Te ku nekk xam na ne daaray wolof ñaare dana xaw a jafe lool, mbooloo muñ fay gis muy dugg ak a génn, ñépp àndandoo di def la nga xam ne moom lañ warloo ak daara ja ak fu daara ja man di nekk nag. Loolu moom suñu baax la. Ba tax na képp koo xam ne doonte amoo fi doom, doonte nekkoo ci Amérique wala nekkoo New York, te Yàlla bëgg loola ci sab xol def lu baax te Yàlla rekk tax, te nga yaakaar ne yaa ngi doon wër ab bunt boo xam ne wala ab posé boo xam ne boo fa defee Yàlla dina la ko nangul ba ëllëg nga fekk ko ci sa téere jëf, ñoo ngi ubbi bunt boobu te yaakaar ne daara jii bokk na ci barab yi gën a yey ci jullit ñi ñu jëf fa te Yàlla rekk tax, ndax lu waaye man di jëf nangu suñu borom rekk moo ci am solo. Loolu weesoo, comme niñ ko baaxoo di defee, démb ñu ngi doon waxtaan ci jaamu Yàlla, jaamu winu Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag kon ñu dugg ci buntub jullig yoor yoor. Jullig yoor yoor, jullig yoor yoor mooy julli gi nga xam ne ak naafila lay doon ci diggante jullig fajar, muy jullig suba gi ñu doon waxtaan démb, njëkk tisbaar, ginnaaw boo xamee ne jant bi fenk na ba noppi ba naaj wi tàng. Léeg-léeg ñu ne tënk ko ci waxtu 10 heures. Xam nga nag jamono yu bokkuñu, fu mel ne Amérique ñaare seeni heure du bokk ak comme Sénégal lu ci bari, ndax léeg-léeg fii jant bi 5 heures fekk jant bi génn. Am na jamono yoo xam ne 5 heures day fekk, 5 heures de matin day fekk jant bi génn. Léeg-léeg mu am jamono yoo xam ne jant bi day génn Ay 7 heures. Bu dee ñaare fa ñu jóge nag te miin ko, lu ci ëpp 6h30 jant bi génn. Waaye alaa kulli xaalin, bu jant bi génnee ba tàng ba jege tisbaar, tisbaar di bëgg a jot, nga xam ne foo jullee tisbaar, nga xam ne julli yoor yoor daal digganteem ak tisbaar ku ko doon nattale daal danga naan ñaari waxtu daal du ko war a sori, ñaari waxtu du ko war a sori, ñaari waxtu du ko war a sori. Bu dee fii nag léeg-léeg nga julli 6 heures fajar wala julli suba 6 heures, 11 heures nga julli tisbaar. Kon su dee si jamono yooyee day mel na kon julli yoor yoor daf fi mën a nekk ay waxtu yi li nga xam ne mooy 9h30 jàpp ko ci waxtu woowu. Kon daal julli la goo xam ne julli sunna la. Démb nag am na luñ ci junju, ndax am na ñoo xam ne nee nañ xamuñu ko woon, ndax dañoo gisul fu ko yónnante bi defee rek. Waaye nag loolu dàq ko, waaye loolu dàq ko. Maanaam saxaaba boo xam ne nee na man de gisuma ko yónnante bi def ko, ay moroomi saxaabaam yu bari rawatina ci waa këram na gis nañ ko ñu bari te gis googu di wér. Bu boobaa kooku danañ jël ay waxam, ndax lam wax mooy ak maandu. Nit ku nekk am nga sañ-sañu loo gisul ne gisuma ko, loo déggul ne dégguma ko. Waaye gisuma mbir wala dégguma mbir taxul nag ñu ne la nga gisut wala la nga déggut amut, ndax mën naa am keneen ku ko gis wala keneen koo xam ne dégg na ko. Donte lii ñuy wax ñun duñu spécialisé wu, démb leeral nañ ko, nee nañu ay dong la ñuy jàng. Kon nañ kuy déglu ku nekk wala ngay toog ci jotaay bi da nga jàpp ne ab donga bu nekk ci daara ji rek mooy wax. Kon dañoo jële ci benn saxaabi yu mu nettali ne dégg naa Muaza mu wax ne laaj naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallama daan na julli yoor yoor? Aïcha daan ne waaw, ñeenti ràkka la doon julli wala léeg-léeg mu yokk ko ba lu ko neex. Kon déggal li Aïcha suñu yaay njëkk a wax, nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ñeenti ràkka wa yaziidu ma sha Allah, lu ko neexit daan na ko ca dolli. Kon la ca gën a tuuti mooy sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ñeenti ràkka balaa tisbaar ñaari waxtu ci waxtu yoor yoor, nga xam ne daanaka day nekk ci morning bi njëkk li nga xam ne mooy afternoon, before the afternoon la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ñeenti rakka. Ñeenti rakka yooyu danañ wax nan la ko sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Kon niki noonu it jële nañ ci Anas Ibnu Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaana yusalli adduha sitta rakaatin. Yonent bi da daan julli yoor yoor juróom benni rakkaa, juróom benni rakkaa. Waaye li gën a wér mooy ñeenti rakkaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn sëlmal la ci daan def. Maanaam day julli ñeenti rakkaa comme ni ñuy jullee julli tisbaar, waaye ci ak naafila. Mu ne tamit beneen riwaayaa yi nii jële nañ ci Abdurahman Ibnu Abi Layla mu wax ne amul kenn ku ma masa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli julli yoor yoor kudul Ummu Haani. Ummu Haani kusinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax ki nga xam ne mooy Abu Talib mooy baayam. Abu Talib moo jur ki nga xam ne mooy Ali Ibnu Abi Talib. Abu Talib moo jur, moo yar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nga xam ne Ali ak Ummu Hani ñoom ñoo bokk benn baay, te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yar Ali Ibnu Abi Talib, ndax magee na ko 12 at. Ummu Hani ku jege woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, taqoo woon ak moom, ndax it ab dëkkandoom la ci kër Abu Talib, waaye tamit di mbokkam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax mas na koo labat. Abu Ummu Hani daa di gàntal ci lu tegginewu, xamal ko ne ko ku muy bëgg ci kaw suuf mooy maanaam amul kenn koo xam ne gënal na ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag am na ngànt. Foofu nga fay jàngee ne jigéen, yow gone gu góor gi wala góor bu jógee di labat jigéen, ak cër boo mën di am, bu la gàntalee dangay nangu gàntam. Waaye tamit jigéen it am na sañ-sañu ak cër bu mën di am wala lu mu ko ñàkk-ñàkk bu mën di doon ci ñaar yooyu, ku ko mën di labat te bëggu ko te muy dëgg ci moom, mu daal di gàntal. Ndax Ummu Hani bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di labat boobu fekk na mu am ay gone yu ndaw, waaye tamit yaakaarutoon ne mën naa boole sëy ak yor ay gone yoo xam ne mënuñoo nekk ak moom, ñu nekk feneen. Loolu taxoon mu amoon ngànt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tegginam mu nangul ko loolee, jàppee ko ne rakkam ci lislaam ak rakkam ci deret. Moom Ummu Hani radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dugg néegam ci bisu fatx Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu duggee daal di sangu, daal di julli li nga xam ne mooy julli ngàtt ga. Fa sabbaxa thamaani rakaatin maa raaytuhu salla salaatan qat axafa minha gayra annahu kaana yutimmu rukuuca wa sujuuda. Nee na man gis naa ko ci waxtu yoor yoor, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli 8 rakkaa yoo xam ne julli ga dafa woyof lool, maanaam ci ñun moom la ñuy wax julli gu gaaw, goo xam ne mësta gis ci yonente bi muy jullee jullin win wu gaawee noonu, waaye nag ay sujjootam ak i rukoom moom da doon mat sëkk sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amagul nañ ñetti riwaaya ñu ne daan na julli ñeent, daan na julli juróom benn, daan na julli juróom ñett. Ala kulli xaalin mu daan ne kon jële nañ ci ki nga xam ne mooy Abdullahi Ibnu Shaqiq, mu daan ne waxoon naa yonent, waxoon naa Aïcha ne ko da ko laajoon akaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yusalli adduhaa, qaalat laa illa an yajia min maghibihi. Fii Aïcha dafa wax ne am na benn jamono ma laajoon, maanaam ngeen baal ma, fii nga xam ne maanaam Abdullahi Ibnu Shaqiq moo laaj Aïcha ne ko, maanaam dafa am benn jamono mu laaj Aïcha ne ko ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan julli yoor yoor. Aïcha ne ko déedéet. Xam nga Aïcha waxoon na fële ne daan na julli ñeent ci riwaaya bu njëkk bi. Fii nag kii nee na da koo laaj, kon xëy na laaj bi dafa jiitu bi ko Aïcha di xam ci moom. Mu daan ne ko lu dul bu masaan tukki ba ñëw, su masaan tukki ba ñëw daal daf daan julli yoor yoor. Loolu nag li nga ciy déggee mooy kon laaj bi dafa jiitu gisu ko Aïcha ak xam ko ci moom muy julli ñeent rakka wala juróom benn rakka. Maanaam xadiis bi mooy mag xadiis bi nga xam ne mooy bi jiitu sallallahu alayhi wa sallama. Niki noonu jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri, muy ab saxaaba radiyallahu anhu, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusalli ad-duha. Lii mooy àtte lu tax mu mel na am na ak lëj-lëj, xatta naquula laa yadacuha wa yadacuha xatta naquula laa yusalliha.
Mu ne léeg-léegaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen léeg-léeg, sometimes, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan saxal di julli yoor yoor ba ñu jàpp ne du ko bàyyeeti, mu jekki-jekki bàyyi ko, bàyyi bu yàgg bañ jàpp ne sax du ko julleeti. Da daan julli yoor yoor bañ jàpp ne du bàyyeeti julli yoor yoor, mu jekki-jekki bàyyi julli yoor yoor bañ jàpp ne duutu ko julleeti. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog weeru lëmb du julli yoor yoor benn yoon. Léeg-léeg mu toog weer wala lu ko ëpp di julli bañ jàpp ne sax duutul bàyyeeti lii nga xam ne mooy julli yoor yoor gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def lu wér, waaye tamit nekkutoon sunna soo xam ne daf ko daan def mu nekk yow mii yan. Waaye nag bari na ay ngëneel, ngëneel yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu koy wax. Ñu jële ci Abu Ayyuba al Ansaariyu radiyallahu anhu, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama kaana yudminu arbaa rakaatin inda zawali shamsi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli ñeenti rakka su jant bi daan fenk. Fenk mooy di feeñ, maanaam kon daan na nekk ci suba teel gi, jamono bi nga xam ne suba jot na ba set wicc ba jant bi jóg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne foofu daan na fa julli ñeenti rakka. Moom Abu Ayyub al Ansaari yu nee na fa qultu yaa rasulallahi, ma daan ne yow yonente bi Yàlla bi, innaka tudminu hadihi al arbaa rakaati, lu tax ngay taqoo di def, gis naa la ngay taqoo di def ñeenti rakkaa yi inda zawali shamsi, ci waxtu wi nga xam ne moom la jant bi di jóg. Nee na bu mu ko waxee loolu mu daan ne inna abwaaba samaa'i, inna abwaaba samaa'i, li tax ma koy julli mooy bunti asamaan yi, tuftaxu inda zawali shamsi. Mu ne bu jant bi di feeñ, bu jant bi di fenk, bunti asamaan yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ leen di ubbi, fala turtaju xatta tusalla ad-duhra. Nee na kenn du leen tëjaat, duñ leen tëjaat ba ñuy julli tisbaar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jant bi bu génnee, Abu Ayyub al Ansaari moo ñu ko nettali, jant bi bu génnee jamono bi muy génn dañuy tijji bunti asamaan yi, tijji googi nag day wéy di sax, duñ ko tëj ba ñuy julli tisbaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fa uhibbu an yas'ada lii fi tilka saati xayrun, ma bëgg nag ci waxtu woowee mu am lu baax loo xam ne danaa ko def mu yéeg ànd ak man. Qultu afi kullihinna qiraa, ma ne ko ndax ràkka yooyu yëpp danga say jàng? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko naam, waaw. Qultu hal fihinna taslimun fasil? Qaala laa. Abu Ayyub al Ansaari daa di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax ràkka yooyu yëpp dañ si jàng? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax bàyyil kii biir bi day feeñ ci micro bi, micro bi daa sensible. Mu ne ko ndax yooyu yëpp digg maam ñeenti rakkaa yi ngay julli ndax danga cay sëlmal, dangay sëlmal ci diggante bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko déedéet. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli ñeenti rakkaa yoo xam ne amul benn sëlmal, amul benn sëlmal. Li nga xam ne mooy julli yoor yoor daan na ko def, daan na julli ñeenti rakkaa yoo xam ne it daan na sëlmal. Aha. Kon hal fiihinna taslimun fasil, ndax foofee dana am benn sëlmal, sëlmal boo xam ne day dox ci diggante ñaari rakkaa yi ak ñaari rakkaa yi, maanaam boo taayaa ba noppi nga sëlmal daal di julliwaat ñaari rakkaa. Mu ne ko déedéet, mu ne ko déedéet. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit daan na julli boobu façon ci waxtu wi nga xam ne moom la jant bi di jóg. Xadis boobu it ñaar solo nañ ko, kon nettali goo xam ne nettali bu yaatu la. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Saib mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yusalli arbaan, daan na julli Ñeenti rakka baada an tazula shamsu qabla duhri, ginnaaw bu jant bi fenkee ba noppi njëkk tisbaar di jot. Wa qaala innaha saacatun tuftaxu fiha abwaabu samaai fa uxibbu an yascada lii fiha amalun saalixun. Mu ne ko bu jant bi jógee njëkk tisbaar di jot, diggante boobi diggante la boo xam ne dañ ci ubbi bunti asamaan si. Ma bëgg jamono ba ñuy ubbi bunti asamaan si ma profitoo si jëf ci lu baax loo xam ne dana yéeg yéegaale dugg ci bunti asamaan yi. Kon daal ñu gis ne nit ki bu jullee suba ba noppi, bu jullee fajar julli suba ba noppi, moo xam dafa tëddaat wala dafa toog ci jàkka ji di tudd Yàlla ba jant bi fenk mu julli ñaar rakka, wala dafa yeewu ci waxtu yoor yoor mu julli lu ko soob, lool yi lu yaatu la. Mën naa julli lu ko soob, lool yi lu yaatu la. Waaye li gën a gis nañ ne kon daan na julli ñeenti rakka, daan na julli juróom-ñett, daan na julli juróom-benn. Waaye juróom-benn nag mooy li nga xam ne moom lañ gën a sunnaal ci ñi nga xam ne dañoo bëgg di julli julli yoor yoor. Fii nag danañ fi jànge ne comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diggante boobu yi dañ fi ubbi bunti asamaan si, ma bëgg a def lu baax, su ko defee lu baax loolee yéeg, te lu baax lu yaatu la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amalun saalih, nee na tamit xayr, xayr mooy yiw, lu yiw lu yaatu la, kenn mënu koo tënk ci ne mooy julli dong wala mooy woor dong. Kon diggante boobu maanaam daal saa boo xëyee suba jant bi génn balaa tisbaar a jot, loo mën a def ci lu baax def ko, ndax mu yéeg ci asamaan si ci waxtu woowee nga xam ne bunti asamaan si day ubbeeku. Saraxe ca la bokk, jokku mbokk ca la bokk, seeti ku feebar ca la bokk, woor ca la bokk, jàng Alxuraan ca la bokk, julli ca la bokk. Loo mën a def ci waxtu woowee def ko. Xataa bu fekkoon ne moo tax jullit bi war na su xëyee muy xëyaalem njàpp. Boo demee école nga am break, gis na am nga benn occasion ci benn koor na boo mën a wéet ak Yàlla, nga gaaw julli ñaari rakka, daal di yëkkati say loxo jëmale ci sa boroom, ñaan ko. Ñaan googee ñaan gu ñu yaakaaruk nangoom la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne ci hadiisul qudsi Yàlla ci boppam moo kersawoo ab jaamam njàppam toj, mu dem yeeslu ji julli ñaar rakka, di yëkkati ay loxoom di ko ñaan, mu koy gàntu. Loolu Yàlla daf ko rus, rawatina kon waxtu yooyu nga xam ne waxtu bu yaatu la. Jële nañ tamit ci Ali mi nga xam ne moom lañ doon tudd léegi, muy Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne frère ci Ummu Hani mi ñu doon wax léegi la, di koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yar. Mu ne annahu kaana yusalli qabla dhuhri arbaan wa dakara anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yusalliha inda zawali wa yamuddu fiha. Maanaam Ali ci boppam daf daan saxoo di julli ñeenti rakka, waaye Ali mu daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan julli, maanaam daan na julli yoor yoor rek, waaye Ali waxuñu yonent bi fii ñaata la daan julli, waaye tamit nee na julli googu léeg-léeg daf ca daan yàgg, maanaam di julli di continuer, di julli di continuer ba julli ga yàgg, wala mu nekk julli goo xam ne julli gu yàgg lay doon. Kon lool yi julli yoor yoor kon lu ñu sunnaal la, bari na lool ay ngëneel, bari na lool luñ ci diggee, bari na lool lu muy jariñ jaam bi bisub yowmal xiyaam. Kon bu boobaa dañuy dem ci tuuti rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn xadis rek, su ko defee ñu dem ci ay jooyinam, ci diggante jooy ngir alquran wala jooy yërmaande ku faatu wala yu ni mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jële nañ ci nettali bi nga xam ne ku ñuy wax Xaraam Ibnu Muawiya lañ la turam tudd, mu jële ci baay taxam muy Abdullahi Ibnu Saad, mu jële ci baay taxam ngi tudd Abdullahi Ibnu Saad. Abdullahi Ibnu Saad mi ab saxaabiyun la, mu ne laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an salaati fi bayti wa salaati fi lmasjidi, Maanaam jullee ci sama néeg, sama kër, wala jullee ci jàkka ji. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne: qad tara, xanaa sax mën naa am ne gis nga de, maa aqraba bayti min al masjidi, amul kenn koo xam ne gën na maa jege jàkka ji, ni ma jege jàkka ji tar na lool, jege naa jàkka ji. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji la dëkkoon. Boo demee Madinatul Munawwara, boo duggee ci jàkka ji, soo ko wëree da nga wëraale fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon ak i njabootam gu tedd ga ak jàkka jaak yépp. Ndax buñ fàttali ko ci siira bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee kër gam tabax jàkka ja, daf ko jënd ci ñaari jirim. Kër googee mu jënd fa la tabax jàkka ja, defaale fa këram. Kon kër gaa nekkoon jàkka ja, jàkka jaa nekkoon këram. Moo tax bi mu fi jógee it ci biir jàkka ja lañ ko denc, te fañ ko denc it foofu néegub Sayyidatuna Aïcha la woon. Kon mu daan ne gis nga ni ma jegee jàkka ji, li ma koy jege jege, li ma koy jege jege, nga xam ne day génn néegam dugg ci jàkka ji. Nee na day may jullee ci sama biir kër moo ma gënal julli gu man di doon ma koy jullee ci jàkka ji, ba mu des jullik farata, ba mu des jullik farata. Jullik farata daal moom mooy loo xam ne jullee ko ci jàkka ji moo ma gënal. Waaye bu dee ay naafila ak i ngàtt nga ak yu ni mel, lool yi moom jullee ko ci sama kër moo ma gënal. Kon ñu gis ne kon naafila jullee ko sa kër bu mënee nekk mooy li gën. Xëy na jaamu Yàlla ci njaboot gi ak sécurité ak yeneen ak yeneen moo ci nekk ci ay xikam. Su ko defee ñu dem ci ab buntu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am njànginu alquraanam, njànginu alquraanam, njànginu alquraanam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan jàng alquraan ci tajwid. Démb am na lu ñu ci junj. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit daanul roy kenn, daanul roy kenn. Ndax bu dee ab baat neexle woon na ko, yonente Yàlla yépp Daawuda moo si gënoon a neex baat alayhi salaam. Daawuda moo si gënoon a neex baat alayhi salaam. Aha, moom bu daan jàng Tawraat, picc yi dañ ko daan toppandoo ndax neex gum neex baat. Picc yi dañ ko daan toppandoo ndax neex gum neex baat. Kon ñu jëlee ci ab saxaabi yi bu ñuy wax Yaala ibn Mamlak, mu daan ne dafa laajoon Ummu Salamata ci njànginu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nan la yonante bi sallallahu alayhi wasallam di jàngee. Ummu Salamata radiyallahu anhum ne, radiyallahu anhum ajmain ne, fa ida hiya tanaatu qiraatan, fa ida hiya tanaatu qiraatan mufassaratan xarfan xarfan. Maanaam mu tàmbali di roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam, di toppandoo, di jàng. Daan ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam da daan jàng njàngum tafsir. Njàngum tafsir mooy ngay jàng jàngin boo xam ne ki lay dégg bu xawee dégg tuuti ci làkk bi ngay wax day xam baat yi, wala ki am yëg-yëg day xam ci ban xaal nga nekk. Misaal bu doon jàng ida shamsu, ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat wa ida alcishaaru uttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albixaaru sujjirat wa ida annufuusu zuwijat wa ida almawuudatu su'ilat. Nga xam ne bu fekkoon ne danga koo jàng ba noppi teg, daal di jël enregistrement boo xam ne day tekki, yow da nga leen mën a méngale ci ni nga déggee kiy jàng alquran di ko jàngee ak ni nga xamee ne noonu lay àttewoo ci ak kàddoom. Ndax boo ne wa idal mawudatu suilat, foofu da nga fay yëg ak triste, da nga fay yëg ak triste, maanaam doom ju jigéen ji ñu rey te tooñut. Wa idal mawudatu suilat, def na ko laaj. Xam nga boobaa boo waxee triste dañuy yëg. Moo tax même li nga xam ne mooy maqaamaatul quraanil karim yi, loolu daf cay feeñ. Dafa am njàngum triste Lu mel ne sabaa buy jàng moom day triste, daaj la boo xam ne ñaare lu bari ci waa Xijaaz moom la ñuy jàngee. Booy jàng alxuraan ci lu mel ne xew-xew bu tiis, daaj boobu noonu lañ ci gën a sopp. Léeg-léeg ñu jàng nga xam ne kiy jàng même jooyut, waaye boo ko dee dégg ak jooy ngay yëg ci am njàngam, am jooy am ak jooy ngay yëg ci jàngam. Léeg-léeg Abdul Basit Abdul Samad dana bari lu mu koy jàng ci biir njàngum Mahmoud Khalil Xusari, léeg-léeg dana dikk. Donte ci wàllu maqaam da ngay gis ne xëy na xamu leen sax li may wax, waaye jombul am na ñuy seetaan xam li may wax baax a baax. Waaye lu am solo la, maanaam mooy daaj yi nga xam ne moo am ci njànginu alxuraan, juróom-ñetti daaj la. Kon sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàng, duñ ne nag daan na jël daaj bi wala daaj bee wala daaj bi, déedéet, waaye daal amoon na daaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daaj alxuraan ji, dafa amoon daaj, dafa amoon daaj boo xam ne daf ko daan jàng. Daaj bi gënoon a daaj nag mooy tafsir, nga xam ne day ànd ak yëg-yëgi li nga xam ne moom lay jàng. Da ko daan jàng di teqantal xarfan bi xarfin, nga xam ne soo mënee bind te dégg ko da ngay mën a bind. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Nga xam ne bu ma xaarij bi génnee lépp génn, toppandoo mën ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon jànge, ndax xawma ko, te it su ma ko doon toppandoo it tuut naa ci, waaye daf ko daan jox xàqam jamat sëkk. Am na nag ñuñ koy melal ne ñoo gën a jege seenum jàng ba tey jii am na, ndax Abdullah ibn Mas'ud xamoon nañ nu mu doon jàngee alquran karim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan teqantal am njàngam. Ñu jële ci Qataada mu ne damaa mas a wax Anas ibn Malik. Anas ibn Malik moom it ab saxaabi bu màgg la, ne ko kayfa kaanat qiraatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jànge, nan la am njànge na meloon? Qaala maddan, maddan, mu ne maddan, maddan benn yoon la ko wax, maddan. Madd mooy lan? Xëcc, mooy xëcc. Aha, kon léegi madd, madd mooy xëcc. Ok, am na madd tabii, am na maddu laazim, am na aarid li sukun, dégg nga, am na yeneen xeet. Waaye boo jëlee ci li nga xam ne mooy madd laazim, wala nga jël tabii, wala nga jël aarid li sukun, dañuy wuute li nga xam ne mooy ay àtte. Aha, kon dañuy wuute ay àtte ci tamit ay riwaaya. Maddun tabiin léeg-léeg dana soppiku, léeg-léeg du soppiku, waaye ala xasabi riwaaya, ala kulli xaal, bala ñuy yegg foo xam ne waruñu faa yegg. Kon xam nga tey bu fekkee ne da ngay jàng alquran, misaal maddun tabii, booy jàng war xafs nga ne maliki yawmi ddin. Ok, boo ne maliki yawmi ddin, foofu def nga fi tabii, def nga fi aarid li sukun. Maliki maanaam bu mu ëpp, doo ne maliki, déedéet, maliki mu yem, loolu mooy tabii. Tabii mooy lu naturel, lu naturel, loo xam dafa naturel, comme booy wanaan baay, sa papa baay, xam nga doo ne baay, kon ñëpp danañ la reetaan. Si arab it boo waree wax maliki ne maliki day ëpp, te dafa am foo xam ne fa lañ war a xëccee ak fu ñu war a xëccee. Kon loolu mooy tabii, mooy lu naturel. Bu dee aarid li sukun mooy moom tabii la woon de, tabii la woon, waaye dafa jeexee benn ci xuruful hawaay, lu mel ne dafa jeexee ci ak nuun ak miim, waaye nuun nga wala miim nga la ko jiitu dafa nekk xarfun hawaayi, lu mel ne ak alif wala ak waaw wala yaa wala xarfu jaw. Xarfu jaw mooy ñetti araf yooyu, moom mooy araf yi xëcc daal, alif yaa waaw, biñ koy jàngale ji, loolu mooy xuruful hawaayi wala xuruful jaw yi, noonu lañ koy tuddee ci ilmu tajwid. Yooyu noonu bépp aay boo xam ne dafa jeexee miim wala nuun, exemple la ko jiitu di benn ci yooyee te xëcc bàyyi ko fa, kon foofu boo fay jàng da ngay def aarid li sukun, comme ni nga jàngee yawmi ddin walakin laa yashcuruun walakin laa yaclamuun. Gis nga xëcc nga ko lépp te dara taxul, mooy da nga fiy taxaw, waaye boo fi doon taxaw, boo fi taxawutoon tabii lay doon bu njëkk ba, comme ni nga waxee Malik.
Misaal, bu fekkoon damay boole ñaari laay, maliki yawmi ddiini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waaye bu ma fi taxawul mënatuma wax maliki yawmi ddiini iyyaka, loolu yàq lay doon, xata lay doon. Lu dul suus yi dana ko def ci yenn anam yi, mooy bu fekkee ne dafa am ñaari leetar yoo xam ne dañoo sës te maanaam bu njëkk ba xëcc jiitu ko, dégg nga, xëcc jiitu ko, ñu bañ cee dugg. Ala kulli xaalin, kon mu des lan misaal ci benn madd boo xam ne maddun laazim lay doon ci suratul fatiha ba tey. Gayril maxdubi alayhim wala dallin. Baatu wala dallin dafa am ñaari façon xëcc yu bokkut. Dallin, loolu dallin, dool gi loolu laasim la, mooy loo xam ne même boo xoolee ci téere tajwid yu avancé yi da ngay gis ne dañ koy def mu nekk couleur bu xaw a propre. Su ko defee loolu mooy da nga koy xëcc, xëcc boo xam ne laazim, laazim mooy loo xam ne force da nga koy xëcc, amul benn àtte boo xam ne daf lay may nga ñàkk koo xëcc. Même bu dee aarid li sukun léeg-léeg mën nañ koo bañ a xëcc, bu dee beneen xëcc bu mën di doon mënees na koo bañ a xëcc, surtout bu fekkee ne dafa nekk muttasil dañ koy xëcc, waaye bu dee munfasil léeg-léeg ñu bañ koo xëcc ci riwaayatu Xafs wala ni nga xamee ne noonu nga koy jàngee. Muttasil ak munfasil mooy comme nga ne yaa ayyuhal, yaa ayyuhal, loolu muttasil la ndax mënoo dog yaa ayyuhal, mënoo koo dog. Munfasil bi nag mooy munfasil bi moom mooy lan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maddun munfasil bu am xëcc mënuma seen benn ak a yomb te léeg-léeg waxtaan da ngay waxtaan mu yàgg rek ca dugg ci, waaye foo ubbi ci kaamil bi gis ci loolu indi ci benn yow saar boo toll laxzaab. Aha, bismillahi rahmaani rahim. Uduuhum li aabaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam taalamu aabaahum, fa in lam taalamu aabaahum, fa in lam taalamu. Xam nga am na maanaa bu ngeen xamul aabaahum seeni baay, xam nga ñaari maanaa la yu séparé. Fa in lam taalamu, bu ngeen xamul aabaahum, diggante boobu noonu am na xëcc. Fa in lam taalamu ak aabaahum, loolu la ñuy wax maddun munfasil. Foofu noonu mën nga ko bañ a xëcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàng yooyu daf koy jox àqam. Uduuhum, misaal warsh, warsh laa jàng tey parce que bu dee Xafs ak warsh bokk ñu fi àtte. Uduuhum li aabaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam taalamu aabaahum fa ixwaanukum. Gis nga, parce que aabaahum, a googu noonu nga xam ne a googu nga xam ne maddun badal, maddu badal la, maddu badal la, maddu badal beneen façon madd, maddu badal la, maddu badal warsh moo koy xëcc bu fekkee ne day jàng tuul wala muy jàng li nga xam ne mooy wasat wala bu tuul. Waaye bu fekkee ne day jàng xasr, xasrul badal, bu boobaa du ko xëcc, mooy amanu ak li abaihim. Wa ala kulli xaalin ci baatu madd lañ nekk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan madd, daf daan xëcc di madd. Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allah inna Allaha kaana aliman xakima yudxilu man yashaa'u fi rahmatihi waz-zaalimiina a'adda lahum adaaban aliima. Ban riwaaya la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàng? Riwaaya yëpp la daan jàng, riwaaya yëpp la jàngale, ndax Jibril bu ko daan indil riwaaya yëpp la koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit riwaaya yëpp la daan jàng, riwaaya yëpp la daan jàngale. Ala kulli xaalin, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam am njàngam mooy appliquer règlement tajwid, waaye bi ci gën a fës mooy madd ak li nga xam ne mooy xunna, dégg nga, yooyu la gënoon di appliquer. Xunna ci nuun lay nekk lu ci wala miim, miim wala nuun, ça dépend ci li ci topp. Bu fekkee ne lettre ixfa moo ci topp, bu fekkee ne lettre izhar moo ci topp, Bu fekkee ne leetaru iqlaab moo ci topp wala idgham bi xunna wala bi xeyri xunna bu mu mën di doon, ala kulli xaal loolu boo ci duggee da ngay dugg ci yeneen waxtaan yu sori. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan appliquer règlement tajwid bu baax a baax. Dañoo jële ci Ibnu Jurayj, mu jële ci Ibnu Abi Mulayka, mu jële ci Ummu Salama sunu yaay, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàng daf daan doget doget, daf daan daggate. Daggate mooy lan? Daf daan jàng aaya par aaya ak taxawukaay, taxawufaay, maanaam li nga xam ne mooy ahkaamul wuquuf wal ibtidaa, al waqf wal ibtidaa, astafurlah, al waqf wal ibtidaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan appliqué ci ilmu tajwid. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal ihdina siraatal ihdina siraatal mustaqim, siraatal ladina an'amta alayhim an'amta alayhim an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim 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 wala ddallin wala ddallina. Bu mu ci mën di doon rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan appliqué la nga xam ne moo nekk ci fànn boobu. Ngeen baal ma xàq yéen ñi nga xam ne yéen a ahlu fànn li nga xam ne mooy loolu ñu doon jéemantu. Abdullah Ibnu Abi Qays jàngale na ne laaj naa sunu yaay Aïcha an qiraati nabi sallallahu alayhi wasallam, ci njànginu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, akaana yusirru bil qiraa am yajhar. Lu am solo, ndax bu daan jàng daf daan biral wala daf daan yelu, maanaam jàng ci kaw wala yelu, jàng ci kaw maanaam yëkkati sa kàddu wala wàcce, aha, yëkkati sa kàddu wala wàcce. Qaalat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu dalika qad kaana yafal, daan na def ñaar yëpp. Qad kaana rubbama asarra wa rubbama jahara, mu ne bariwaana lum daan yelu, bariwaana lum daan biral, bariwaana lum daan yelu, bariwaana lum daa biral. Nee na ca saasa moom Abdullahi Ibnu Abi Qays, fa qultu, ma wax ne alhamdulillahi alladi jaala fil amri saa, sant Yàlla mi nga xam ne moo def ci yëf yi li nga xam ne mooy ak yaatal, ak yaatal. Kon daal kuy jàng alquran jaadu na soo bëggee béral, soo bëggee yelu. Waaye nag bu fekkee ne dangaa nekk ci milieu boo xam ne boo yëkkatee sa kàddu ñëpp dañuy continuer, maanaam dem foo xam ne garam place la waxtaan, wala dem ci marché ba wala nangam nga fay béral, loolu moom dañ koo sib moom. Bel am nañu dem ba ci araamal ko. Dégg nga, benn léeg-léeg Sénégal ay waaye ak a neexoon ñëpp dégg sama kàddu gi. Dégg nga, maanaam Sénégal léegi da ngay fekk ay donga daara ñu taxaw ci garage yi. Touba moom tabarkàlla moom dëkkub diine la, am na yoo xam ne bu fa naree am dañ koy tere ca saasa. Da ngay fekk ci garage yi wala nga nekk ci marché yi wala ngay dox ba mu jaag taseeg ak benn dongo muy tajwid di ko yelwaane. Loolu dañ koo araamal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ne képp ku ngeen gis muy jàng alxuraan di ca laaj bu leen ko jox. Maanaam dafa araam ci ab jullit muy yelwaane alxuraan. Loolu doyadal la, maanaam doyadal, maanaam bëgguñu koy yëngu ci alxuraan ñu koy gis ci melokaan wu doyadi. Léeg-léeg nga jóge Thiès dugg ci kalandoo wala nga dugg ci sept place wala dara, gis ab dongo bu neex baat di jàng alxuraan di tàllal loxo. Déedéet, loolu dañ koo tere, loolu dafa xaraam, loolu kenn waru koo def. Nañ ko bàyyi, mën naa bàyyi xel kiy jàng alxuraan waruñ koo gis ci melokaan wu doyadi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jàng. Ki nga xam ne nag day jàng alxuraan dem ba yegg ci mbooloo ñépp di waxtaan, wala foo xam ne buy jàng alxuraan duñ ko déglu, bu fekkee ne moo leen fa fekk, loolee muy def terees na ko. Bu fekkee ne nag yow sa bopp yaa fekk nit ki di jàng alxuraan ci kaw, boo agsee toogal rekk déglu, wala nga topp la muy jàng ànd ak moom, wala nga jël kaamil toog, bu ko nuyu, bu ko dagg, bu ko yàqal. Teyit xaraam na ci ab jullit mu fekk kuy jàng alxuraan muy wax ci kaw di yëkkati kàddoom. Alxuraanu karim nee na wa ida quri'a alquraanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, jeexalu suratul Aaraaf. Bu ñuy jàng alxuraan na ngeen déglu, na ngeen celletlu, ndax ngeen am yërmande Yàlla, na ndax ngeen am yërmande Yàlla. Aha, Léegi nag bu fekkee ne jëmmi li nga xam ne nag mooy yelu la moom, yelu mën nga koo def soo wéetee ak boo nekkee ci mbooloo, ngay jàng kaamil jamaa'iyan wala ngay jàng ci kër gi wala lu ni mel, loolu lépp mën nga koo def. Waaye kon ñaar yépp kon dagan na ala xasabi almakaan bi nga xam ne fa ngay jàngee alquran. Ñu jële ci Ummu Haani mi nga xam ne waxoon nañ ci moom tu léegi, mu ne kuntu asma'u qiraata nabiyi sallallahu alayhi wa sallam bil layli wa ana ala arishi. Neen daan naa tëdd ci am sama lal dégg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran. Daan naa tëdd ci sama lal dégg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama di jàng alquran. Ñu jële ci Muawiya Ibnu Qurra mu ne sami'tu Abdallah Ibnu Mughaffal yaqul ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallama ala naaqatihi yawma alfatxi wa huwa yaqra'u inna fataxnaa laka fatxan mubina. Mu ne gis naa moom Abdullah Ibnu Mughaffal, mu ne gis naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw naagaam. Naaga mooy giléem. Gis naa ko ci kaw naagaam bisub ubbiteg Màkka ga muy jàng inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara. Qaala, moom mi nga xam ne mooy Abdullah ibn Mughaffal, ba mu ko waxee fa qaraa wa rajaa, daa di jàng, daa di toppandoo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala Muawiya ibnu Qurra, moom Muawiya Ibnu Qurra mi nettali Muawiya Ibnu Qurra mi nettali daan ne lawlaa an yajtamia annaasu alay la axadtu lakum fi dalika sawti aw qaala aw laxn. Mu ne bu ma bañutoon nit ñi wër ma dajaloo ci man di ma seetaan, kon danaa toppandoo sax nam doon jàngee alquran. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ciy déggee mooy njàngin bu neex la amoon, ndax moom nee na ragal na, dégg nga, maanaam moom Muawiya déggeewul ci yonent bi, maanaam mi ngi déggee ci Abdullah ibn Mughaffal. Abdullah ibn Mughaffal moom moo toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dégg kii toppandoo de. Waaye nee na bu ragalutoon nit ñi di ko dajaloo di wër, kon dana toppandoo Abdullah ibn Mughaffal. Kon la nga sa déggee mooy Abdullah ibn Mughaffal ba muy toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njàngin wa neex na lool ba jéggi dayo. Kon naka la mel kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Te moom nee na ragal na di jàng nit ñi di ko wër di ko seetaan ndax njàngin wu neex. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan neexal am njàngam, maanaam daf cee bokk. Démb wax nañ ko, wal axdu bi tajwidi xatmun laazimun man lam yujawwid al qur'ana aathimun. Jàng njànginu tajwid lu war la, lu wér la, lu ñu war a def. Képp koo xam ne day jàng alquran te jàngu ko njànginu tajwid day am bàkkaar, day am bàkkaar, bu ko mënee day am bàkkaar. Donte loolu du xadis, waxi boroom xam-xam la, waaye waxi boroom xam-xam léeg-léeg dana dajaloo ba bari ba mujj yem ak alquran atte wala yem ak li nga xam ne mooy xadis atte, comme ni ñu ko sëñ Bachir Fall jàngale woon. Kon mu ne jële nañ ci Xataada ne maa baasa allahu nabiyan illa xasana alwajhi, illa xasana alwajhi xasana sawti, wa kaana nabiyukum xasana alwajhi xasana sawti wa kaana laa yurajja. Moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla mësta yónni ab yónnante lu dul yónnante bi day rafet lool, maanaam xar kanamam day rafet, ndax loolu mooy am mu am tooy, ma am tëy, baal leen tëy mooy xëyba. Xëyba dafa am solo, mooy luñ lay wegee, maanaam góor kilifa daa war a am luñ koy wegee, maanaam waroo nekk koo xam ne da ngay lewet ba ku la gis lewet lool ba ku la gis yab la, waaye tamit waroo ñaggiiral ba ku la gis ragal la. Da ngay lewet waaye toujours amal lu nekk ci sa kanam lañ lay ragalee, moo xam da ngaa tuuti wala da ngaa rëy, boo amul dara ci yooyu ngay wat sikkim, ngay guddal sikkim bi pour nga xaw a am kii tuuti. Waaw, moo tax sikkim baax na ci lool. Waaw, moo tax ñàkk sikkim day tooyal góor, baaxut. Tabarkal.
Waxaat ko Oustaz. Waxaat ko ci kaw.
Ñàkk sikkim day tooyal góor. Waaw, sikkim baax na lool. Aha, kon kanam gu rafet di toilettu xëy ba di sol, bu dee suñ aada bu dee suñ aada ngay sol ay mbasin, tabarkàlla baax na ci lool, jot si neer yi yëpp di dàqante, dégg nga dégg nga. Kon ba Baax na ci. Kon mu ne waaye nag si seen yónnante bi, maanaam seen yónnante bi ci baatu worma la, ndax moom ci la bokk. Moom dafa rafetoon lool xar kanam, waaye tamit dafa neexoon baat, dafa neexoon baat trop. Te it waaye daanu toppandoo kenn, sallallahu alayhi wa sallam, daanu toppandoo. Maanaam moom bu daan jàng du roy kenn, du roy kenn. Jële nañ ci Ibnu Abbas. Kan mooy Ibnu Abbas? Mooy Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Mu ne kaanat qiraatu nabi rubbama yasmauha sallallahu alayhi wa sallam, rubbama yasmauha man fi lxujrati wa huwa fi lbayt. Mu ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog ci néeg bi di jàng, daan na toog ci kër gi di jàng, ku nekk ci néeg bi mën koo dégg, ku nekk ci néeg mën koo dégg. Kon daal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkati, daan na wàcce, amoon na daajit te neex bu baat la yoroon te daan tajwid sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli xaal nag ni la daan tajwitee. Boo ñi nga xam ne ñoo moom fànn boobu dañuy gis ne kon lii rek mën nañ cee jël njàng bu yaatoo yaatu, ndax boo ne daan na def madd, daan na def xunna, daan na jàng taxaw, daan na jàng njàngum tafsir, loolu bu boobaa déjà rek bu boobaa dañ ciy mën a am ab daaj ci déggin boobu noonu rek sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu dikk ci njooyam, ay njooyam, maanaam njooyinam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jooy, maanaam nekkutoon ku dëgër ba du jooy, nekkutoon ku dëgër ba du jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jooy, waaye nag Aboubacar nag moo ko dàqoon jooy. Aboubacar dañ ko daan wax rajul assaaf, mooy koo xam ne lu ko jooyloo daa yomb, lu ko jooyloo daa yomb. Omar moom daa dëgëroon, daa dëgëroon, dégg nga. Omar Aboubacar moom da daan jooy, moo dàqoon jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na koo jiiteloo sax ci jàkka ji. Aïcha ne ko sama baay mënta jiite ci jàkka ji ndax daa bari jooy, sama baay mënta jiite ci jàkka ji ndax dafa bari ay jooy, dafa bari ay jooy. Nga xam ne keroog bi mu dikkee maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum la tari mënut a yeggale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yeggale. Jooy ba taxaw ci laaya ja mënta yeggale sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar bi fi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee moom ci la soppiwaat, ndax boobu moom mooy njiitu jullit ñi nag, mooy njiitu jullit ñi. Waaw, moo tax mu yor beneen kanam keroog bi nga xamee ne ñooñee lànkoon bañ a joxe asaka, lam ca waxoon discours am boobee ak tabarkàlla ñu bañ a dugg foofu. Kon ci ay jooyinam jële nañ ci Abdullahi Ibnu Shikhir, Ibnu Shikhir, mu jële ci baayam, dégg nga, mu wax ne ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mas naa dikk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si, wa huwa yusalli, fekk ko muy julli, wala jaw fi aziz, maa ngi ko fekk dënn bi mi ngi jooy, mi ngi jooy, maanaam jooy gu ànd ak riir mooy aziz. Xam nga misaal koy tari alxuraan tey buy jooy rek baat bi day tàmbalee naqari, di riir, di riir, di riir. Nit lu mu naqari naqari, lu mu neex neex alxuraan buy jàng rek ndeysaan, am na ñoo xam ne seeni jooy day gën a neexal njàng mi, day gën a neexal njàng mi. Jàng alxuraan bi jooy loolu lu ñu bëgg la, loolu tawféexi yàlla la sax. Waaw, maanaam mboolem lu tooy luy génnee ci doomu aadama ñaar yi moo ci gën: jàng alxuraan jooy, loolu nag day dugg ci wala xalaat yàlla jooy, wala benn mooy deret yoo xam ne dafa génn fi sabilillah, fi sabilillah ak anam bu mën di génnee, wala ronqañ woo xam ne dafa toq ngir ragal yàlla, wala deret yoo xam ne dafa tuuru fi sabilillah. Mboolem lu tooy luy génnee ci doomu aadama ñaar yooyu moo ci gën. Kon mu ne fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli di jooy jooy yu metti, dënn bi riir bay xuur, mu dégg nga, ka azizil mirjal minal bukaa, waaw, góor guy jooy ni dënn bi tàngee, jooy yu méttee méttee métti. Kon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan julli di jooy, da daan julli di jooy. Am na xadis boo xam ne fa in lam yabki tabaaka, maanaam kiy jàng alquran bu mënta jooy sax dagan na ci moom muy jooy jooylu. Maanaam jooy jooylu nag du jooy jooylu ngir théâtre wala comédie, waaye jéem a jooy, maanaam teewlu ci sab xol lu lay tax nga jooy, teewlu ci sab xol luy tax nga jooy. Aha, kon jàng alquran di jooy loolu lu jaadu la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jàng di jooy jooy yu metti ba baat bi di riir, dënn bi di riir ba nga xam ne da nga yëg ne kii mi ngi jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na sujjóot di jooy ba fi nga xam ne fi la teg sujjóot bi, bu jógee day defum pax ngir noyyi gu metti goo xam ne moom lay noyyi ci bakkanam sallallahu alayhi wasallam. Kon aha, jële nañ ci Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf maa mas a wax ne ma jàngal, jàngal ma, jàngal ma alquran, iqra alayya, jàngal ma dégg. Fa qultu, ma daan ne yaa rasulallah, aqra'u alayka wa alayka unzil, dama la koy jàngal te yow lañu wàcce, ci yow lañu wàcce alquran. Qaala, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne inni uhibbu an asma'ahu min ghayri, alquran ji tey dama koo bëgg a déggee ci keneen ku dul man, dama koo bëgg a déggee ci keneen ku dul man. Moom Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ku tuuti la woon, ku mënoon alquran la woon, ku neex baat la woon, taxutoo nit mu am kàttan, waaye xam nga saxaaba yi ku nekk rek ak la la Yàlla defal. Moo rey Abu Jahlin. Bi Arrahman wàccee, moom la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ana kan moo mën a dem ba ci Kaaba ga ci digg yéefar yi nga jàng ko fa. Moom Abdullah ibn Mas'ud moo demoon. Bi mu ko fa jàngee ba noppi lañ ko dóor, Abu Jahlin moo ko dóor ba pes ko pes mu metti ba nopp bi nàcc. Bi mu dikkee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo xool reetaan. Bu nekkutoon ak gëm Yàlla am day jàpp ne yonent bi da koo yab, waaye jaaxal na ko. Mu ne ko lan nga may reetaan, yonent bi looy reetaan? Mu ne ko dinaa la ko tontu. Ba xaswatu Badr ca lañ ko lottalee, Abdullah ibn Mas'ud dem fekk Abu Jahlin fa mu nekk, daa di dagg bopp ba téye ko andil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko lii mooy sama reetaan ya ca suuratu Rahmaan. Ala kulli xaal, bi mu ko waxee jàngal, mu daal di jàng suuratu Nisaa ba yegg ci aaya bu doy waar, aaya bi nga xam ne sama boroom subhaanahu wa taala nee na fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahidin wa jinaa bika ala haulaai shahida. Ana nan lay mel? Fa kayfa ida jinaa min kulli ummatin bi shahid, nan lay mel bis buñ teewalee bépp xeet, teewaalee leen ak seen njiit, teewaalee leen ak seen njiit, maanaam bépp umma, bépp nation ñu teewal leen, teewaalee leen ak seen njiit. Maanaam kenn ku nekk mbooloo ma la dar, dangay ànd ak ñoom teew ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, kenn ku nekk ak mbooloo ma la dar, dangay ànd ak ñoom teew ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Bis boobee nga xam ne sama borom subhaanahu wa taala nee na laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmaanu wa qaala sawaaban. Bis boobee nga xam ne sama borom nee na an daaw lirrahmaani waladan. Jeexantalu suuratu Maryama,
Wait,
in kullun man fi samaawaati wal ardi illa aati rrahmaani abdan laqad axsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyaamati fardan. Ñépp a koy dikkal, kenn ku nekk sama boroom dana la futti teewal la ci kanamam, yéen ñaar dong ngeen wéet. Waaye kenn ku nekk it koo xam ne am na lu toppoon sa ginnaaw, sama boroom dana la teewal, teewaaleel la ñu toppoon seen ginnaaw. Muy junj yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ne kon moom dana teew ànd ak aw xeetam yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ji'naa bika ala haulaa'i shahidan, Yàlla nee na yow mii yonent bi ma indi la, waaye nga ànd ak ñii nga nekk seen shahid, seen witness. Bi mu yeggee foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jooy, di jooy, di jooy ba Abdullah ibn Mas'ud jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jooy loo mënta jàngati, mu ne tekk. Waaw, mu ne ko xasbuk, nga xam ne foofu la yem. Nga xam ne kon lu mat a bàyyi xel, Abdullah ibn Mas'ud kon da daan jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na jooy di jooy ba saxaaba yi bëgg koo nax te duñ ci mën dara, daan na ñaan di jooy sallallahu alayhi wasallam. Niki noonu jële nañ ci Abdullah ibn Amr mu ne am na bis jant bi daa di suux. Jant bu nëbb mooy lan ci français? Clap lan mooy lan? Sun clap, right? Wala nuñ koy waxeeti? Something like that. Wax leen ma.
Eclipse.
Jant bu nëbb nga xam ne gisatuñ ko.
Eclipse.
Eclipse. Eclipse, eclipse, ah, eclipse.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Ni ñu koy waxee ci français aussi? Éclipse. Aha, mooy jant bu nëb, moom la ñuy wax kusuuf. Kusuuf, xam nga ci fiq sax julli gu metti la. Maanaam si fiq julli démb wax naa julli gi parce que jërul ma ciy jaaraat. Waaye in kasafati shams yawman ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, benn bis boo xam ne jant bi dafa muuru génnut, mooy éclipse, right? Dégg nga, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg di julli, jóg di julli, taxaw taxaw bu yàgg bañ jàpp ne du sëgg, mu rukon rukon bu yàgg bañ jàpp ne du siggi, mu siggi siggi bu yàgg bañ jàpp ne du sujjóot, mu sujjóot sujjóot bu yàgg bañ jàpp ne du siggiwaat, mu siggee ci sujjóot ba sujjóot bu yàgg bañ jàpp ne du sujjóotaat, mu sujjóotaat sujjóot bu yàgg yàgg bañ jàpp ne du jógaat. Si biir sujjóot bu mujj bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga tàmbali di jooy, di jooy, di jooy, di wal suuf si. Wal suuf si mooy maanaam ni muy jooyee ak ni muy noyyoo. Xam nga jooy dafa metti, jooy rek mën na laa ñaqloo, reetaan mën na laa ñaqloo, wax mën na laa ñaqloo, jooy yu metti, lekk lekk léeg-léeg, tabarkàlla, classique Fallou Québec. Dégg nga, nga xam ne fi mu toog day mujj defum pax ngir jooy yi metti yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir sujjóot gi mi ngi naan: rabbi, yow sama borom, alam ta'idni an laa tu'adhibahum wa ana fihim? Xanaa digoo ma woon ne doo leen mbugal li feek maa ngi ci ñoom. Rabbi alam ta'idni an laa tu'adhibahum wa hum yastaghfiruna? Xanaa digoo ma woon ne doo leen mbugal li feek ñoom ñi ngi lay jégglu. Wa nahnu nastaghfiruka, tey nag ñi ngi taxaw di la jégglu, ñi ngi taxaw di la jégglu. Kon loolu la doon wax ci sujjóot bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam falamma salla rakaatayni, ba mu noppee ñaari rakkaam ya, in jalati shams, jant bi daal di génn. Fa qaama, mu daal di jóg, déglu leen, fa xamida Allaha taala, mu sant Yàlla, wa athna alayhi, mu tagg ko, sant Yàlla tagg ko. Jant bi daa muuru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli julli gu yàgg, ñaan. Si biir ñaan nga ma nga naan: yow sama boroom, xanaa nekkul ne yaa ma digoon ne doo leen mbugal li fekk maa ngi ci ñoom? Xanaa nekkul ne yaa ma digoon ne doo leen mbugal li fekk ñi ngi lay jéggulu? Tey nag ñi ngi lay jéggulu, tey nag ñi ngi lay jéggulu. Waaw, bi mu waxee loolu ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam pare, jant bi daal ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sant Yàlla, tagg ko ba noppi daal ne: inna shamsa wal qamara ayataani min ayatillah. Jant bi ak weer bi yaari kéemtaan lañ ci kéemtaani borom bi subhaanahu wa taala. Aaya mooy lan? Aaya mooy lan? Miracle. Ñaari miracle lañ la ci miracle yi borom bi subhaanahu wa taala. Laa yankasifaani, du ñu nëbbu, du ñu muuru, li mawti ahadin wala li xayaati yi, ngir deewu kenn wala dundu kenn. Aha, ñun wolof yi léeg-léeg bàyyi kocc dee ci koñ bi, léeg-léeg bàyyi kocc, comme ko kocc moom ñëpp a ko bokk, dégg nga. Léeg-léeg bàyyi kocc dee ci koñ bi, ñu ne ah niir wii wala nangam ak nangam, daal di wax a wax a wax. Déedéet, mu ne yooyu amut, yooyu amut. Mu ne jant bi wala weer bi du ñu muuru ngir deewu kenn wala ngir dund kenn wala ngir dund kenn. Fa idan kasafaa, bu ñu muuroo, fafza'u ila dikrillahi taala, daw leen jaamu ji Yàlla ngeen ci julli, daw leen làqatu ci julli, ñaan, dem leen julli ci. Maanaam suñ demee ba nga xam ne jant muurub jant bi am na, wala li wolof naan jàpp weer wi, dégg nga, wala lu mel na ñàkk taw maral, mu ne nañ dellu ci Yàlla, nañ dellu ci Yàlla. Waaye nag nekkul ne kenn moo faatu tax loolee am, wala benn liir bu juddu tax loolee am, wala kenn nekk fi di dund sax ne lii lépp samay kéemtaan la wala nangam ak nangam. Yooyee nga xam ne dañ koy wooteel ay ñuy dund, yooyee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lu mu wax keneen la waxoon rek, maanaam kenn ku man di wax say wax dana muqaabala naqd, mën nañ ko critiquer, mën nañoo gëm, mën nañ ko weddi ba mu des waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñu jële ci Abdullah Ibn Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mas naa am doomam ju jigéen ju faatu, doomam ju jigéen ju faatu. Mu ne bi muy faatu nga xam ne mi ngi sukkaraat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jël daal di koy tàpp ci kawam, maanaam daal di koy tàpp, maanaam ñeewantam sallallahu alayhi wasallam daal di koy jël teg ko ci kawam, daal di koy tàpp akolaat ko bu baax a baax a baax. Bi mu dogee ba faatu mu teg ko ci kanamam. Bi mu faatoo Ummu Ayman daal di yuuxu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne Ummu Ayman, nan ngay jooyee ci sama kanam? Mu ne ko ah, ndax man gisuma la woon ngay jooyal ko faatu? Mu ne ko man day jooy yi may jooyal ko faatu yërmaande ji nga xam ne moo nekk ci ab jullit dong la, waaye nag yëgal ne ab jullit léppam yiw la, bu dee dund yiw la, bu faatoo yiw la. Te faatu gi nga xam ne moom lay faatu ci suñu kanam, loolu ak sant Yàlla la. Maanaam jullit, mu ne ko jullit bi suy faatu, faatu googi na ko def ak sant Yàlla. Cheikh Abdou Khadir xam mu ngi ci projet am yëba léegi am déet. Mu ne faatu gi na ko def ak sant Yàlla. Abdou Khadir, waaw, jullit bi buy faatu, faatu am nga na ko def sant Yàlla. Xam nga yaa ngi sa projet am déet ba léegi. Waaw, mu ne jullit léppam aw yiw la, bu ko fi Yàlla jëlee buy faatu, faatoom googu noonu na ko def ak sant Yàlla. Ma ne xawma ba xam yaa ngi sa projet am déet. Jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day amoon na ku faatu ku ñuy wax Usmaan Ibnu Maz'un. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jooy, daf koo jooy. Waaye jooy yi nag du jooy yoo xam ne yuuxu la wala salleeru wala wuy wala nàngam wala xixit, waaye jooy nu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yooyu yi yépp mooy ronqañal, nga xam ne dañuy gis ronqañ di génn ngir yërmaaneem ju yaatu ja sallallahu alayhi wa sallam. Kon jooy ko faatu mën naa nekk, waaye yuuxu ko ak xotti yéere, pes sa bopp, dagg sa bopp, yooyu moom dafa xaraam. Boo demee nag ci culture naar yi nga xam ne lu bari ci lislaam ci ñoom lañ ko jàng, moo tax kuy jàng war ngaa xàmmee aada ak diine. Naar yi am nañ aaday fay ay nit ñu dikk jooyal la, loolu moom dama ko gis. Fay ay nit ñu dikk jooyal la, maanaam ay groupe lañ yoo xam ne ay jigéen laa ci gis. Boo faatulee te mënoo jooy wala nga xeeb say jooy, da nga leen di dem jël leen, fay leen, ñu dikk ba sa kër jooyal la lu toll ne la nga wax ak ñoom, nga fay leen ñu dellu. Waaw, rek la ñuy def, dañ lay jooyal. Te buñ dikkee nag dañuy jooy, boo sa xamul dara da ngay jàpp ne lii li la ñor, dañuy jooy carrément. Ñoom loolu la ñuy def, aada jooju am na. Loolu nag dafa xaraam, doonte ma ngi ci réewu naar yi. Dégg naa ko it ne Côte d'Ivoire loolu am na fa, waaye dégg rek laa ci am, waaye loolu gis naa ko ci Égypte moom. Dégg nga, kon jël nañ ci Anas ibn Malik mu ne mas naa teew yonent bi sallallahu alayhi wasallam am doomam ju jigéen ju faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ca buntu bàmmeel ba, ma gis ñaari bëtam di génne ronxañ. Mu daa di wax ne ndax am na ci yéen koo xam ne guddi gi maanaam dogg ko, daggul guddi gi, maanaam mooy jotewut ak ay soxnaam. Abu Talxata radiyallahu anhu ne man, mu ne ko duggal ci bàmmeel bi nga nangu néew bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na loolu. Nag liñ fi jàngee mooy bu ñuy wàcce ab néew sopp nañ ci koo xam ne amul benn sobe, taamu nañ ko ci koo xam ne toqul benn sobe. Ndax jullit bi buñ koy dugal ci bàmmeel bi, xam ngeen ne dañ koy sangul ba mu set, canginus cangaayu farata, Doonte sangu woon na farata waaye xamuñu, ngir bëgg jullit bi duggaale ak laab. Doonte laab googu laabug mayit la, ko dee la, bokkut ak laab gi nga xam ne mooy laabug aji dund ja. Waaye lu ko jiitu sax, lu ko jiitu, ku faatu bañ astafurlaa, ku feebar ba ñàkk ci moom yaakaar, bokk na ci yiñ bëgg ku koy defal mooy muy taqoo laab. Moo tax jullit bi bëgg nañ lu mu ko man rek muy taqoo laab. Bu ko mënul ñu jéem koy laabal bala moo faatu. Bu duggee ci bàmmeel it gis ngeen ba tey rek jullit bi dañ koy julliteel, dañ koy juble penku. Mooy néewi jullit ñépp ñoo bokk ay direction yuñ jëm. Képp koo xam ne jullit ñee la taxaw, mooy ñépp penku lañ, kenn ku nekk fa ngay jublu booy julli rek, boo faatoo fa lañ lay tëral. Ñépp it ndeyjoor la ñuy tëddee, kenn du tëddee càmmooñ, du jaaxanaay, du tëddee geneen wet, ndeyjoor ñépp. Moo tax ñépp bokk na seen bopp jëm wër kaaba gi rek. Ñoo ko féete east ña ngi koy xool nii ndeyjoor, ñoo ko féete west noonu, ñoo ko féete nord, ñoo ko, ndax àdduna bi kaaba gi dañ ko wër. Alaa kulli haal ñëpp bokkuñu ñu jëm, waaye dañ ko wër. Comme noonu ñu ko wëree rek, jullit ñi ci àdduna bi yépp ñu te ay jullit yu xam te appliqué la ñu xam, waajal leen, noonu la ñuy wëree kaaba gi comme seen taxawaayu jullit. Yorom jàpp. Beneen bi ñu solal ko li gën a sunnaawe ci yére jullit mooy col gu weex. Col gu weex bu fekkee ne góor la ñu def ko yaari morsa lañ koy def, bu dee jigéen ñetti morsa. Ñetti morsa gis ngeen sutura. Bu dee góor ñaari morsa, bu dee jigéen ñetti morsa. Noonu lañ leen di waajalee. Solal ko lu weex, ndax lu weex moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a bëgg ci lu mu daan sol. Mooy colu jullit tamit gi nga xam ne mooy gi gën a sunnaawe, gi lislaam gën a bëgg. Waaw, kon de comme que waxtu gee jot na, te buntu boobu foofu la yem, te dañ doon barkeelu rek. Kon incha allah lii la ñu ubbee gàmm gi. Li des ci weeru gàmm gi nag, niñ ko waxee rek, suñu rakk yi nekk fii ak ñi fi daan kii ñëpp danañ barkeelu. Imaam Moustapha Diop ñëw na, incha allah suñu rakk Sëñ Fàllu Kebe bu Yàlla dogalee mu ñëwit mu jël wàllam, namm nañ ko lool. Cheikh Mouhamadou Bachirou Fall, Cheikh Abdoul Qadir Diak, ak benn invité boo xam ne dañ koy am, invité bu ñu mën di am rek ngir yaatal liggéey bi. Ala kulli xaalin sëñ Abdoulaye ñu ngi lay séentu ak suñu sëriñ boobu nga ñu waxoon ne nga ñu doon junju, kon dugg nañ ci liggéey bi. Bu la neexee sax samedi bi mu ñëw, ñëpp yaatal rek, ku mën a barkeelu fii ba mois de octobre bi jeex, luñ am lu nekk rek ñu jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli xaalin bu matut tamit am nañ yéene ren ñu organiser suñu gàmmu bopp ci suñu façon bopp, yaatal ko. Buñ mënee jot ci kaw ñu jot ci kaw, def ay thème, sunnaal ko ba mu sunnawee, macha allah, def ko façon bu baax boo xam ne am ay thème. Waaw, ku nekk am ay thème, macha allah, ngeen waajal ko. Mu nekk guddi goo xam ne il faut ñu wane façon bu bees ci nan la ñuy gàmmoo, fexe ba invité nit ñi. Mën naa bañ a nekk sax bisu gàmm bi, ndax ñëpp dañuy dem seeni kër, waaye bu ñu nee suba la gàmm gi, incha allah ñu fexe ba def ko. Bu dee weekend bi baax na, buñ mënee am ci kaw ñu am ci kaw, bu xat buñ ko mënta am ñu yem fii. Fexe ba defar façon boo xam ne danañ ci waxtaan ba déggoo, mu yaatu lool te xam-xame lool ba noppi neex lool, incha allahu taala. Jërëjëf, salaamaaleykum, ngeen waajal ko xale yi.